Tafa, Tafa nee na ngeen gaaw, nee na daf koy may ki nga xamante ne mooy soxna si toog na li ndeysaan, nee na mooy gagné. Waaye nag Grand Yoff nee nañu incha Allah duñ ko bàyyi mu dem, ndam bi fii lay des. Ñu daal di tàccu ki nga xamante ne mooy Abdou Diaw contre Abdou Seck. Waaye Abou Diaw, ah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abdou Seck daan na daan bu leer ki nga xamante ne mooy Abou Diaw. Ñu daal di jàll ci quatrième combat bi. Kii di 10 litres. 10 litres waa Grand Yoff la. Waa Grand Yoff tey fas yéene supporter ki nga xamante ne mooy 10 litres. Waaye 10 litres nag moom moo fas yéene jongante ak ki nga xamante ne mooy Ibou Diouf. Ibou Diouf tamit defe naa leen su yéegee danañ ko xool. Oh, c'est parti, c'est parti. Ibou Diouf ngi bañ, Ibou Diouf ngi bañ, Ibou Diouf ngi bañ, waaye 10 litres ngi xëccu. 10 litres nee na Grand Yoff la koy yóbbu. 10 litres nee na Grand Yoff. Ana waa Grand Yoff? Ana Grand Yoff, supporter leen ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Ndeysaan, tàcc leen bu baax Ibou Diouf. Daan na daan bu leer ki nga xamante ne mooy 10 litres. Mooy li ma leen waxoon, avantage dafay faral di am. Muscle loolu am, da ko bàyyi mu utiliser énergie am yëpp, mu daal di koy téye, wañ poignée bi yóbbu ko ci suuf.
Tiru batama nin tamba wara bali. Jinin tulo man kiliya. Jata den fana mu jato le ti. Ah, jamme jiranka. Indi keso turi unon kengeli mankes. Mali keso turi unon kengeli mankes. Ndo keso turi unon kengeli mankes. Indi keso turi unon kengeli mankes. Indi keso turi unon kengeli mankes. Mali keso turi unon kengeli mankes. Ndo keso turi unon kengeli mankes. Indi keso turi unon kengeli mankes. Koni tuntuma kumai. Mote lala jani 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 tuntuma kumai. Koni tuntuma kumai. Koni tuntuma kumai. Koni tuntuma kumai. Koroje sololu
Alors léegi léegi ñu daal di accueillir prochain combat bi, donc muy opposé Alioune Diop contre Boy Yaraax. C'est parti, c'est parti. Narul yomb combat bi, narul yomb, waaye ñu ngi xëccu, ñu ngi xëccu. Boy Yaraax, Boy Yaraax, Boy Yaraax, Boy Yaraax ngi yóbbu. Boy Yaraax, ah, waa Grand Yoff.
Bu leen sonn Yaraax.
Ah, Grand Yoff, Grand Yoff wala Yaraax? Grand Yoff. Ah, Boy Yaraax daanaat na. Assane Fall contre Gorgui Thiaw. Fu mu toll nii combat bi ci doole poignée dong dong, maanaam doole kattanu yàq la ñu fas yéene jouer combat bi. Waa ah, abi joxe na, abi joxe na, abi joxe na, ma ngay xëcc, ma ngay xëcc, ma ngay xëcc, ma ngay bañ, ma ngay bañ, nee na ko damay tëddi, nee na ko damay tëddi, danaa la daan. Dem na ba loxo bi tàlli ñeneen, ndax dana ko gaye. Ah, waxoon naa leen du yomb de. Oh, yëkkati na loxo ba, waaye nag jëli bi leer na. Looy wax gaañi? Dama koy dam.
Non, naa waa Grand Yoff ay ragal lañ. Affaire bi day jaar Kastoor dem Pikine.
Di woo kii di Abou Thiaw, Abou Thiaw contre Ibou Diouf. Monsieur l'arbitre mi ngi leen di expliquer ñoom ñaar, waaye soo koy xool takk seen ñaari loxo lay gën a def pour que kenn ku nekk ci ñoom ñaar ku ci jàpp sa morom nga jàpp bu baax, parce que jàppum 10 secondes wala jàppum 15 secondes ñàkk xaj na ci. C'est parti. Ibou ngi dem, Ibou ngi demaat, Ibou ngi demaat, Ibou ngi yóbbu de. Ay Abou, Abou Diaw, Abou Diaw, Abou ngi yóbbu, Abou ngi yóbbu na Abou dana ko daan. Kamo daan Abou, Abou Diaw, Abou Diaw gagné na kii di Ibou Diouf. Ndeysaan. Combat bi dafa nar a gaaw. Lu tax dañ leen ñu bàyyi ngeen seetaan. Kenn ku nekk ci ñoom ñaar dañu tolloo mbagg, waaye monsieur l'arbitre takk na loxo yi ci kaw, baaraam yi tegu nañu, ñu joxe li nga xamante ne mooy le coup. C'est parti. La ilaha illallah. Xoolal ndeysaan, Gova koy xool, nee na ko bàyyi na liggéey, ñu ngi koy bàyyi mu liggéey, Gova koy bàyyi mu liggéey. Nee na ma daan ko wala bu mu ko daan, nee na su ma neexee ma daan ko léegi, waaye non. Kii mooy Gova. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lii mësuñu ko gis.
Nee na bàyyi na, nee na bàyyi na, dañ ko sot. Ndeysaan, loolu mooy lii mooy sport, lii mooy wane ne c'est une famille, ñoo bokk ndey bokk baay.